Seen cabinet Le Coran Soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran Soigne, +221 76 374 78 78.
Wala 77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér-gi-yaram mooy suñu yitte.
Ca Yàlla, ndaw bis bu yéeme ci diggante Kumba ak Moor. Moor kim loon xaar ay bis ak di ko xalaat, mu yàqal ko liggéeyam, day toog bureau di ko xalaat ba du mën a def dara. Su ñëwee këram dafay toog di ko xalaat ba nu muy nelawee, teewut su nelawee daf koy gént di sëy ak moom ba bët set. Xale boobu bis bam ko war a seet si agsi na. Noonu tam ki ko Moor booleel pour mu indi ko, ba mu ko àndee ba mu agsi, Moor bi mu gisee ki nga xam ne mooy Kumba dafa sokewu, maanaam dafa xaw a am lu ko bett ci xale boobu di Kumba. Ndax kat am na melokaan bu Kumba mel boo xam ne seen première fois ñuy gisante Kumba melut woon noonu. Moor tam xaw a sokewu tuuti, mel ne kuréer, waaye noonu mu gaawantu waxtaan ak moom, nuyu ko, jàmm sante, dalal ko ci ay photo mu toog. Moor tam toog di waxtaan ak moom. Moor tam waxtaan bi ñemewut a siggi xool Kumba ci ay bët, maanaam ñemewut ñoom ñaar seen bët yi ne jàkk di xoolante. Naam Kumba nag moom dafa nekk en l'aise ci saalu Moor, waaye Moor jamono jooju dafa xat loolu ci saal bi. Kumba dafa siggi ne ko jàkk di ko xool ci ay bët di waxtaan ak moom. Waaye Moor, rafet gi Kumba rafet, taar gi ko Yàlla dénk, tax na saa bu siggee ne jàkk ay bëtam ak bët yi ni mu rafetee, daf koy ragal a xool. Ndax am na rafet gu nit gi di rafet, dangay dem ba danga koy ragal ci ak rafetaayam. Nekkul ne danga koy ragal parce que dafa ñàng wala daf lay ndiru jinne, waaye rafetaayam mooy tax doo ñeme xale bi. Te Moor tam xale bi wanu ko ñàkk fayda gum koy ñemee ba li nekk ci xelam mu koy gént ay fan mu koy wax. Naam nag jamono jooju xale bi doy na waar, ndax Moor xaw na am fit tuuti sax, ndax xale bi bis ba muy njëkk a taseeg moom, Moor gis na ne yére yu yiw la sol, muuroo kol gu jekk, nekk koo xamante ne nit ku yiw la, nit ku sell, nit ku ñu yar. Waaye bis bi mu ko seetsee gis na ne nag xale bi changement am na ci moom, ndax gis na ne xale bi robe bi mu sol ci ab dëndam la tàmbale, waaye tam ci ay ëmam la yam. Kon robe bu sexe la bu gàtt. Yére bi tam nekk yére bu jël taay boo xam ne ay cëram yépp dafay feeñ ci bindu yére bi. Noonu tam Kumba gis na ne Moor mi ñemewu ko, ndax ñemewut a siggi xool ko ci ay bët. Te Kumba taaram jamono jooju jéggi na dayo, même rafet gi mu rafet rek dafa doy sëkk, waaye daf cee yokk ay feemu boppam yoo xam ne jigéen ñi dañ koy yokk ci seenu taar. Waaye nag ci li mu jàpp gis na ne Moor xoolu ko, kon wërta mën a gis ni mu mel ba koy xemmem ba moom Kumba muy am lu mu bëgg ci diggam ak Moor. Cey Kumba mii nekk na ko doy waar. Noonu itam Kumba commencé di génn waxtaan ak Moor, di dugg ak moom ci beneen waxtaan, ndax mama yooyu Moor mu ngi mel ne ku ko rus di waxtaan ak moom, yor téléphone am, mel ne ku nekk ci liggéeyam, naan ko ah sa yaay de am naa yéene ci moom, di ko wax wax yoo xam ne waxtaanoon na ci ba pare, naan ko sa yaay de dinaa ko jàppale ndax sama yaay kat dafa génn àddina, te pour ma dimbali yaay jàmbur lu yomb la, ndax dafay mel ne sama yaay laa koy defal. Waxtaan boobu bi mu soofee Kumba ak wiiri wiiri bi, Kumba nag commencé di waxtaan ak Moor ci beneen domaine. Waaye déglul Kumba fa mu tàmbalee waxtaan ak Moor ak fa mu jëm ak moom ci waxtaan bi. Kumba li mu njëkk a wax Moor mooy xanaa sa soxna dafay nekkul, ndax dama gis ne jotaay bi kat am na fi place, ndax liggéeyu kër gi moo koy gën a maîtriser pour wax ma ci ban côté laay taxaw ak ban côté laa koy jàppale. Te defe naa ne tam moom laa war a waxaaleel ci xaalis bi, ndax liggéey bi liggéeyu jigéen la.
Foofu Moor daal di ree ne ko man amaguma soxna Kumba, soxna de toll naa ci nag ndax war naa takk, mais amaguma, ndax jamono jii dafa dul yomb pour ma gis koo xam ne dafa ma bëgg, ndax alal ji ma yor damay ragal ne ku ñëw rek alal nga ñëwee ci man. Waaye nag Yàlla baax na, daanaka li ci des bariwul, mën na am dinaa takk. Foofu nag Kumba reetaan daal di tooñ Moor ne ko ah, jot na ci yow nag, xale bu góor bu toll ne yow nga nekk fu yànj fii yow kase, yow dong nga nekk fi, nekk ko fekk kenn, loolu nag war nga cee jug. Moor reetaan ne ko xam nga rek mooy li ma la wax. Moor tam xaw a firi ci Kumba tooñ gim ko tooñ, mu am ci plaisir bu rëy a rëy, loolu nekkoon mbégte mu rëy ci moom. Foofu Moor daal di siggi xool xar kanamu Kumba ne ko jàkk ci ay bët. Kumba tam daal di xool Moor daal di muuñ, yor boppam mel ne kurus, daal di sëgg jàppalante ñaari loxoom. Noonu tam Moor daal di muuñ, tàmbalee ci xar kanamu Kumba di ko xool di wàcc ci ay tànkam, maanaam di ko niir bu baax sax, ndax mama yooyu Kumba sëgg na xoolu ko, kon Moor dina am fit pour man koo xool. Waaye Moor dafa am ñaar yu mu seetlu yoo xam ne diir bi Kumba di toog foofu yépp seetluwu ko, ndax dafa gis ne comme que Kumba yéreem ci ab dënnam la tàmbalee, daanaka ab dënnam mën naa ne am na luy feeñ. Moor daf cee ràññee benn tatouage buñ ci def. Foofu tam Moor loolu tuuse ko ndax seetluwu ko woon. Waaye Moor bi ko gën a tuuse mooy bi mu rombee foofu ba àgg ci ay pooji xale bu jigéen boobu, ndax yére bi ci ay óomam la yam, gis na ne pooj itam dañ ko tatoué, tatouage bi tam jàll ci biir yére bi. Cëy loolu nag def soog gu rëy Mor. Mor tam commencé di xalaat lu nekk ci am xelam, saytaane tam commencé di ko man, xemmemte gu mat sëkk nag commencé di dugg ci digganteem ak xale bu jigéen boobu, ndax foofu muy xalaat naan kii de moo mag gaayee yam, ñii de ñooy ñiy woote indo ba pare di dawal kaboy. Temps boobu nag ñaari xelam yépp nag song ko di wax ak moom, ndax xel mi mu ngi naan ko kii de daf lay wut, ndax kat suur ba ngeen di njëkk gisee lu yiw la sol, ba mu amee buntu ba seet si la fi nga nekk, gis nga ni mu solo, kii yow lay wut te xamul ne yow yaa ko gën a soxla. Beneen xel mi tam naan ko defal attention ci xale bu jigéen bi, moytu la njaaloo di def loo xamante ne mën na la indil ay musiba, ndax baaxul te tooñ gu rëy la ci sa digganteeg sa borom. Waaye cey mama yooyu Moor am xelam saytaane gañe na ko ba bëgg-bëggam yépp mooy mu séq ak ndaw si, ndax xemmemte gu muy am ci ndaw si jéggi na dayo. Jamono yooyu am na lu yewu ci moom, maanaam yëg na boppam ba toll foo xam ne tànku njaaloowut ak xale bu jigéen boobu du am jàmm. Cëy saytaane, ku dul muslu ci moom ku nekk dina la sànk. Mama yooyu Moor mel ne ku taqali ko ak sagom, mel ne ku àndut ak xelam. Xemmemteem bi mu ko ëppee doole, mu njaaloo ak xale bi rekk nekk yitteem, ci la jël loxoom teg ko ci pooji Kumba moomu nga xamante ne am na ci xemmemte gu rëy, commencé di ko raay. Cëy seytaane! Foofu Kumba fel loxo Moor daan ne ko waa yow lii lan la? Lan ngay def nii? Lii mooy lan? Noonu Moor daal di tiit. Moor tam daal di xalaat cim xelam daan ne hee, def naa musiba. Noonu Kumba daan ne ko Moor, affaire yi caaxaan yi nekkuma ci de. Lan laay toogee ñuy waxtaan ngay jël sa loxo di ko teg ci sama yaram? Yéen góor ñépp a yem. Man ku ma jàpp ne mooy faj sama soxla, moo may dimbali, njëkkate kooku moo gën a nekk doomi nàngam jaar fu ñaaw. Noonu bi mu waxee loolu, këf saagam wan ginnaaw Moor ne ko wutil beneen jànq, waaye du man, ndax yow nit ku bon nga, doo ko ma la tegoon. Foofu Moor nag daal di xalaat daal ne waaw, ay waay man mi ëppal naa de, kii mënoon naa liggéey ak moom ba miin ma, ma fexe ba am li ma bëgg mu nekk sama soxna, waaye kii ñàkk naa ko ba faw, kii mënatumaa wax dara ba mu toog ba wóolu ma. Noonu Moor bi Kumba demee mu toog di xalaat di réccu loolu mu def, waaye tam xelum seytaane bi ëpp ko doole di ko wax ne yow kay dangaa kon, ndax kii ba mu demee ba wan ne la bëgguma la, am nga xaalis yàq ëpp doole ndax amul doole.
Mënoon nga ko violer, forcer ko tëdd ak moom ci force. Soo paree fu mu mënti dem, soo leen jaayee alal yaay am dëgg, dara du lu ci fekk. Waaye ngay xullee ba booy bi dem, nga toog fii di xalaat ak di rëccu. Looy rëccu? Foofu nag mu commencé di rëccu, dafa waroon a forcer Kumba tëdd ak moom ci force, su paree def loolu xelam di ko jox, ndax dara du ko ci fekk, ndax xaalis gis na ne mooy doxal suñu réew mii di Sénégal. Ndax nit daf lay tooñ, jaay la doole ci alal, yow mi ñu tooñ ñu ne yaa tooñ, ba pare tëj la, sonal la, teg la ay daan yu metti, te fekk ne yow la ñu tooñ. Loolu dafay bari torop te war fee jóge, te am nañ ci yaakaar tam ne dina fi jóge. Waaye cey pexey Kumba. Kumba lii lépp ay pexe la ci diggam ak Mor, ndax Mor bi mu xoolee taabal ji gis na fi téléphone Kumba, gis ne Kumba daf fee fàtte téléphone am ci jamono yi mu meree ba aalu jël saagam dal di dem. Noonu Mor tam am contentement bu rëy, xam ne Kumba dina defaat retour pour jël si téléphone bi. Foofu nag mu teg programme am pour Kumba bu ñëwee moom xemmemte gi mu am ci moom dina tax balay dem, comme que góor la moo ko ëpp doole, dina ko forcer violer ko, su paree jaay ko doole ci alalam. Waaye fi muy xalaatee loolu bay daaneel, Kumba dugg si ak waaxu ñëw doon jël si téléphone am. Foofu Mor jug daan ne ko Kumba taxawal ñu waxtaan. Kumba ne ko dimbale ma, amuma lu may wax ak yow ndax danga ma bett. Mor romb ko waaxu ñëw ba ci buntu saal bi, delloo ko caabi ko, roppi caabi bi nag daal di koy téye. Kumba ñëw ne ko xajal ma ma jàll te nga tijji bunt bi, te lu ma wax te te lu ma coow. Mor ne ko fii coow lu fi am kenn du ko yëg, wax ju fi am tam kenn du ko yëg. Cey saytaane man ko loolu nag ëpp ko doole, mu ñeme xale bi loolu nag moom Mor daat ne ko nag ñaara fi nekk yooy tànn, bu sedd ak bu tàng. Loo ma laaj ci xaalis pare naa pour jox la ko pour man ak yow ñu njaaloo, waaye nag soo bañee dinaa def lu ma bëggut a def te dina metti trop, ndax dinaa la forcer àgg ci sa kaw. Noonu Kumba daldi ree ne ko kon nga def sa musiba, man de ku ma tooñ ku nekk gis nga ko ci sa dund, te saa boo isee jéem maa tëddee wala nga may jéem a forcer pour tëddee ma. Daldi mattu wiccax bopp bi, daan ne ko dina wex xàtt ci sa dund, bu la dara jay nag ba nga koy isee te nga may ma ma jàll. Foofu mu bëgg a puus Mor, bëgg a ñëw ci porte bi pour tijji ko jàll. Noonu Mor tam mel ne dafa am lu ko dugg, mel ne dafa am jikko ju bees ju mësta nekk ci moom, ndax Mor xam ngeen ne ku baax la, waaye suur boobu daal am na nu mu mel noo xam ne doyoon na waar. Ndax bi ko Kumba bëggee fel pour jàll, ci la ko Mor xoj téye ko bu dëgër. Kumba naan ko yaa ngi may gaañ, bàyyi ma, di forcer. Mor tam di ko puus ba ni mu àggee ci canapé bi. Foofu nag Mor commencé di ko saaga, di ko mbaj, di ko dóor, gis bëgg-bëggam rekk muy tëddee ko. Noonu mu gaawantu simmi ay yéreem di ko forcer ba ni mu àggee ci kawam daal koy violer. Def ko nag ci anam bu metti, anam bu salte, anam boo xam ne Kumba dafay jooy jooy yu metti, naan ko lii ngay def dinga ko rëccu te dina wax xatt ci yow ci sa dund. Waaye Mor lijjantiwul loolu lépp, li ko ñor te intéressé ko mooy na violer ndaw si, am li mu bëgg ci moom ngir xemmemte gi mu am ci moom. Ca Yàlla mu nekkoon lu doy doy waar. Noonu la Kumba defee ay pexe ba Mor tooñ ko, tëddee ko ci anam bu metti. Kumba tam am li mu bëggoon, ndax loolu moo ko yëkkati woon. Mor tam bi mu paree ci Kumba, toroxal ko, génnee ko saal bi. Kumba tam di jooy ak di ko tëkku, yërëmtalu loolu ndeysaan. Noonu la ko Mor toroxalee, génnee ko saal bi, ne ko yaa xam, su la neexee nga toog foofu, su la neexee nga wàcc ñibbi sa njaboot, foo xam demal, foo ma woo fu nekk dinaa la fa fekk si. Noonu daal di frappé porte saal bi, tëj saal bi, des ca biir, Kumba des ca biti di jooy. Waaye Kumba bi Mor tëjee saal bi, ci la jug taxaw, arrêté ay jooyam, dindi kanam gi mu tristal, fecc ko, daldi muuñ reetaan, daldi ne Mor Jaañ, Mor Jaañ, lii rekk laa bëggoon nga tooñ ma, ma am accès ci sa dund. Baye Jaañ mi nga xam ne ñépp falañ ko ba kenn jéem koo faj, nga ne yow yaay jug pour faj ko.
Taala tam ñépp ba ko ci ak ndofam, kenn mënu koo faj, nga ne yow yaay jug pour faj ko. Bala ngaa yàq sama liggéey, ma yàq la ba nga yàqu yaxeet.
Sama mission ak yow guddik tey lay tàmbali, ndax guddik tey jii soo nelawee dinga ma gis.
Foofu mu taxaw ci buntu saal bi la ne mes def ngelaw, daal di dem yoonam. Xam ne jaarul sax fa mu jaaroon ci jamono yi muy ñëw ci Moor moomu di ko seetsi. Mu nekkoon lu doy waar te yéeme lool. Bala ñuy continuer, dañuy leen di présenter suñu partenaire bi nga xam ne moo ànd ak ñun ci liggéey bi pour yan bi gën a woyof. Muy Le Coran Soigne. Le Coran Soigne dañoo ñëw pour noppal leen, indil leen ay produits yoo xam ne bépp gàkk-gàkk bu nekk sa yaram daf koy dindi ci ni mu gën a gaawee. Lu ci mel ne faru rab, cat, liggéey bu bon wala làmmiñ bu ñaw, képp ku mu dal ak ku mu dalagul, gaawal gaaw nga jokkoo ak ñoom ñu jaay la ci seen produit yu baax yi te efficace. Faru rab nag moom mën naa ne moo fees dell ci suñu réew mi, ñi ko fi am bari nañ trop te jéemuñu koo faj. Gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, ñu jéem cee taxaw ngeen faj ko, ndax li mu mën a yàq ci sa dund bari na trop. Boo jokkoo ak Le Coran Soigne, dinañ la jox suuru boo xam ne boo ko dee utiliser dina ko dindi lu mu sori sori ci yow ak lu mu yàgg-yàgg, dina ko raxas ba mu set wicci, nga nekkaat ci jàmm, mën a continuer sa dund. Seen huile bi tam ñëw ne ko danduma, képp ku ci wut di ko jëfandikoo di nga tàqalikook cat, liggéey bu bon ak làmmiñ bu ñaw ak bët bu aay. Ci diir bu gàtt mu tàqale la lépp ba pare protéger la ba leneen luy ñëw mu aar la ba nga mucc ci jàmm ak salaam. Seen liggéey nag ñoom Le Coran Soigne lépp dafa dëppoo ak alxuraan ak sunna. Kon gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, seen wér gu yaram moo leen yitteel. Ca Yàlla, kii nga xam ne mooy Bada moo nga ca bitim réew nekk ci lu ko neex ak alalam. Bada fi mu tollu nii mën nañ ne nit ku sànku la, ku alal jiital la, ndax wax nañ leen ba tàyyi ne dund googu moo ko neex, dund boroom alal, lépp lu boroom xaalis yi di def mu koy def. Cey Bada, ndeysaan, Bada monte gi mu nekk rek dafa doy, waaye la mu nekkee bitim réew daf koo gën a piir. Ndax Bada umpale woo leen ne yéen ñiy seetaan série bi, luy nit ku bon di def rek Bada nga koy def. Ndax Bada rey na nit pour am alal, rey na nit pour sécurité alalam, kenn du ci wax lu ñaaw. Fa mu nekk ca bitim réew moo ngi fa nekk di njaaloo ak tubaab yi nga xam ne gëmuñu dara, tubaab yi nga xamante ne gëmuñu Yàlla, gëmuñ ne Yàlla am na, gëmuñ ne bis penc am na, ba lu leen neex lañu def. Bada moo ngi fa des ak ñoom, nekk di njaaloo ak ñoom, di ànd ak ñoom, di dem ci ay boîte, di naan sàngara, di tux, di def lu ko saf ci loo xam ne nit war naa rus di ko def ku mu mënti doon ci àddina, waxuma laa ku jóge ci réew mii di Sénégal dem bitim réew. Ndax Bada dafa bokk ci nit ñooñu nga xamante ne dañuy jóge Sénégal bàyyi seen baay mu nekk jullit, seen yaay nekk jullit, ñu bokk ci famille boo xamante ne ñépp ay jullit lañ. Ndax Sénégal kat mën nañ leen a seede lu ne, waaye fonk nañ seen diine lool. Moo xam muy jullit ñi, moo xam muy chrétien yi, mais ku nekk diine ja nga féete fonk nga ko te am na looy xool sa digganteeg sa borom. Waaye ñu ci bari suñu tukkee dem ci tubaab yi gëmul dara, dañuy cuub seen drapeau, dund dunduk tubaab pour mën a am alal. Ndeysaan, Bada mii nag bi mu amee alal Sénégal dem bitim réew, Yàlla daf koo nattu nag mu bokk ci ñooñu. Ndax dafa dem bokk ci benn groupe boo xam ne su ci bokkoon te defut sacrifice rek day am xaalis, day am alalu àdduna ba mu mat sëkk. Waxuma laak nag mu am alal ba pare bokk ca groupe boobu. Ndax Bada ginnaaw ba mu defee ay pexe, waxtaan ak mère Kumba Fay, mu defloo ko ay sacrifice yoo xam ne dina mën a am link ak président dëkk boobu. Bada bi mu defee loolu lépp ba pare, ci lañ ko commencé di soupçonné, bàyyi xel ni kii ku am alal la te alal ji tam bari na bariwaay goo xamante ne Mën nañoo bàyyi xel ne liggéeyu ko ci dëkk boobu. Noonu tam bi ñu ko bàyyee xel diggante bu gàtt, ñi nga xam ne ñoom lañ dénk ay dossier pour ñu gëstu ay mbiram, diggante bu gàtt am nañ ay information yu leer naññ ci Bada. Ci seen xarañte xam nañu ne alalam jugewul ci réew moomu. Naam am na lu fay jóge nag, waaye lu ci ëpp ci réewam di Sénégal lay jóge, ñu ko koy yónnee ci compte banque am. Gis nañ ne tam entreprise yi mu yor ci réewam ci Sénégal bari na, waaye bi ñu defaatee ay enquête gën a xuus ci ay dossier am, gis nañ ne moom Bada du mag, te foofu mu nekk tam ci réew moomu ci bitim réew, gis nañ ne caaxaan rek la fa nekkee, di tux, di naan ak di fat ñi nga xamante ne ay tubaab lañ, gëmuñu dara, di jaay seen bopp, di fa dugal dorog, di dorogewu, di naan, di caaxaan ba fajar. Suñu paree ku nekk delluwaat ci sa yitte. Bi ñu defee enquête tam ba lépp leer leen, ay mbiru Bada li mu nekkee ci réew moomu lépp leer leen, bañ xamaale sax loo xamante ne dund ko ci réew moomu, ci réewam la koy dund. Noonu lañ jëlee ay dossier am tëj ko, fas yéene jublu ci ay mbiram. Bada tam fi gaa yi tàmbalee ci ay mbiram, benn guddi la toog, waxtu guddi boo xam ne guddi gu sori na lool, am ay ndaw yu ko dikkal ñoo xam ne ñett lañ bàyyeekoo ci président bi nga xam ne moo jiite dëkk boobu. Bi ñu ñëwee tam Bada bi mu leen gisee xàmmee na leen, ndax dina leen gis ci journal yi. Bi ñu ñëwee mu dalal leen, toog waxtaan ak ñoom. Ñaar ñi la Bada xàmmee, kenn ki moom ab policier la koo xam ne am na ndombal tànk lu rëy ci policier yi nekk ci réew moom. Bi ñu waxtaanee tam xamal nañ ko ne li mu nekk ak li muy dund ci seen réew moomu xam nañ ko, te yoon jàppalu na ko, ndax dorog bañ fay utiliser rek kuñ ci jàpp ku nekk bala ngay génn di nga tëdd ay at yu bari. Noonu tam Bada tiit, waaye su xalaatee ne Kumba Fay moo nekk ci ginnaawam dina xaw a dalal xelam. Ca Yàlla jëlal Bada ka mu xalaat ne moo nekk ca ginnaawam, te kooku moo mën a tax mu mucc. Bada fi mu toll nii fàtte na Yàlla, gëmatul sax ne Yàlla si jëmbam am na, gëmul ne bis penc luy am la. Moom jàpp na ne Yàlla fu mu toll nii ay waxe neen la, ngir dund gi muy dund ca tubaab ya ak ni mu jaxasoog ñoom ak ni mu leen mayee nopp. Noonu tam ñooñu ko seet si xamal nañ ko ne lii mu nekk dara dëppoowu ci ak règlement dëkk boobu, kon yoon tëjlu na ko, mën nañ koo tëj ngirub dund, dootu gisati mbokkam. Foofu nag Bada commencé di tiit, commencé di jaaxle. Noonu kenn ci ñoom xamal ko ne tëdd kaso googu nag yow lay neex, ndax président bi daf la soxla waxtaan. Jox ko benn enveloppe boo xam ne benn leetar moo ci ne. Noonu tam jëmm jooju jóg tàggatoo ak moom, ànd ak policier bi nga xam ne moom la àndal ak ki nga xam ne mooy garde corps am, wan ko ginnaaw, dem ci seenub oto yéeg, wéyal seen yoon, dem ci seeni yitte. Foofu nag Bada gaawantu dajji enveloppe bi, génnee li nga xamante ne moo ne ci biir, dal di koy jàng. Bi mu jàngee bataaxal bi, gis na ne wax nañ ko bis bi mu war a ñëw ca bërëb ba nga xam ne foofu la war a fekk président bi. Nekkut ca palais ba te nekkut ci dëkk yi nga xamante ne ñoo nekk ca capital ba, mais benn dëkk village bu sori bu nekk ca réew moomu nga xamante ne moom la ne foofu la war a fekk ji président bi ci benn hôtel. Waxtu ba mu fa war a ñëw tam defal nañ ko ko ci leetar bi. Xamal nañ ko ne tam dinañ ko booleeg ay ndaw yu ko jël si, maanaam kaweel ko ba mu kawee loolu. Waaye tam ci suufu bataaxal bi, bi ma ko jàngee gis na ne tëkku nañ ko, maanaam wax nañ ko ne seen ay bët mu ngi ci kawam pour saa boo xamante ne bëgg naa daw génn réew moomu pour ñibbiwaat réewam, dinañ ko jàpp te dinañ ko tëj ngirub dundam. Kon nag li gën mooy mu dem wuy ji président bi waxtaan ak moom, amaana nag lu gën dina am pour ñu koy tëj. Ci dajeem ak président boobu moo waral ñu ne leen Bada mu ngi ci mbonte goo xamante ne ba mu demee bitim réew la ko dikkal. Pour ñu tënkal leen ko, ginnaaw ba mu géntaatee mère Kumba Fay ci bis boobu, Kumba Fay xamal na ko ne li gën nag mooy soo demee condition yi ñu la tegal, signature bu ñu la tegal nga signé ko, ndax kat boo ci bàyyi bu nekk sa dund dina yàqu, ndax dinañ la tëj, te ñii kat xamuñu ay Kumba Fay, xamuñuy jinne, dañ lay tëj ngirub dund te man duma ci man dara. Kon nag lu ñu la tegal ci xeetu liggéey Lu lay jariñ la, ndax dañ ci am alal te nanga ko nangu. Bada tam ba bis ba agsee, ay ndaw jël si nañ ko, yóbbu ko ca village boobu nga xam ne fa lay fekk président bi pour waxtaan ak moom. Ba mu demee tam waxtaan ak moom, rëccu na lu tax mu loon ñaar Kumba Fay pour mu def ay mbir ba mën a gisee ak président bi, ndax kat xamal nañ ko ne signature yooyu ñu ko tegal, bu ko signéwul dinañ ko tëj. Bi ci njëkk mooy Bada dafay doon góor jigéen, dafay bokk ci groupe bi nga xamante ne groupe bu mag la nekk ci réew moomu, nekk ay góor jigéen, góor ak góor di njaaloo, mu nekk lu salte lu kenn mënta imaginer. Noonu tam Bada lakkante ak moom, laaj ko lu tax ñu suwaa ko ak lu tax ñu tànn ko pour mu nekk ci nit ñooñu nga xamante ne ay nit ñu doy waar lañ nekk, ay nit ñu salte. Bi mu laajee loolu, ki ko jox signature bi bokkut ak président bi. Kooku yëre yu rafet la sol, mel ne kilifa toogoon ak président réew mi. Kooku moo ko xamal ne moom moo jiite ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbir moom. Moo ko xamal ne tam am nañ say image, ndax sa kër am na ay caméra surveillance yoo xam ne jàpp nga ne ci say machine la yam, waaye jot nañ ci. Bi ñu ko gëstoo tam ci laa la gis, gis tam na nga fay dundee ak xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi. Ne ko nag si lañ la bàyyee xel pour yow ñu mën la jël ci groupe bi, ndax am na ñu la ci soxla ñoo xam ne pare nañ pour joxe xaalis bu bari pour rek mën a jot ci yow. Noonu tam Bada daal di reetaan mbiri daal jëlee ko kaw ak ñii nan lañ mënee amee ay imaasam. Foofu Bada daal jaaxle ci xarañte bi nga xamante ne nit ñooñu am nañ ko ba xam léppam. Waaye tam noonu ku sañuta bañ sañ a nangu. Bu ko nangoo mooy jàmmam, ndax tegal nañ ko ay contrat yoo xam ne xaalis bu dul jeex la. Waaye bu ko bañee mooy musibaam, ndax dañu koy tëj. Noonu tam la Bada d'accord ak ñoom, signé contrat, bokk ci groupe boobu nga xamante ne ay góor jigéen lañ ca bitim réew. Ca Yàlla, noonu la Bada bokkee ci mbir mu salte moomu, mbir mu bon moomu nga xamante ne ku juddoo Sénégal, moo xam ngay jullit wala nga ñàkk nekk jullit, war nga rus ñu koy wax ci sab der, waxuma laak nag nga doon ko dolli ci. Noonu tam la signé ay contrat yoo xam ne fu mu mën a nekk ci àddina, bu ko réew moomu soxlaa day wuy si, su ñëwul dinañ ko mën a jëli ak dëkk bu mu mën a nekk. Noonu tam la signé lépp ci loo xam ne suñu ko bañ, commencé nag nekk ci liggéey boobu, xaalisam gën ko wuyu foofu, mu ciy gañe alal judul jeex. Ay entreprise am li muy bari bari Sénégal, lu mu ciy gañe xaalis, la muy gañe ca réew moomu ci mbir moomu mu nekk moo ko ëpp fuuf. Noonu lay commencé nag di jaxasoo ak ay moroomu góoram. Des fois mu dem fekk ji leen, des fois ñu fekk si ko ci këram, des fois ñu organiser benn fête bu mag boo xam ne ay góor doo nga fay daje, mel ne góor ak jigéen nekk ca la leen neex. Bada nag nekk koo xamante ne ku sànku la, ku torox la, koo xamante ne nag moo ngi doog a dajal ci ak mbon. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool.
Fii tey wax ji mooy ñu defaraat xol yi. Fii tey wax ji mooy ñu taxaw ñiit ñi. Réew du naat suñ ko bàyyul, réew du neex bu xol ya laabul.
Ndeysaan, Taala tam waxtu bu nekk lu baax rekk lay seetaan, waxtu bu nekk tam ci lu baax rekk lay dox. Bi mu taneeg léegi gisagul Moor, gisagul Bada. Jabaram jooju di Nafi rekk lay gis, mu jege ko ak di ko taxawu, ak doomam jooju di Moor mu ndaw. Noonu tam moom Taala bëgg doomam jooju lool, toujours dafay dend ak moom di waxtaan ak moom. Nafi tam lay na Taala ba sonn pour yaayam ji nga xam ne gaañu na te bi mu wéree mu koy laaj. Lay na ko ci anam bu nekk bëgg su Bada ñëwee ak Moor ñu mën a toog ak Taala waxtaan ak moom. Ginnaaw bi tam bi mu woowee Moor ba sonn, Moor du jël ay appelam, ndax Moor jamono yooyu moo ngi ci xat-xat yu rëy rëy ci diggam ak Kumba moomu nga xam ne waxoon na ko ne dinga ma gis ci say gént ci guddi tey. Gént gi sax dinañ ci ñëw ak la ca xew ci épisode bi bala muy jeex. Waaye tam Bada moo ngi ca bitim réew nekk ci mbiram yooyu nga xamante ne Moom la nekk, mu nekk lu bon lu kenn mëntu xalaat. Moom Taala tam, Nafi bi mu sonnee ci laaj bi mu koy laaj ana yaayam, ak di ko laaj lan moo xew, ak di ko laaj Baye Diagne, ci la Nafi décidé dem waxtaani ak ay mbokkam ñi nga xam ne ñooy ay mbokki pàppaam, ndax Taala Mataar mi pàppaam ay mbokkam a ngi fi, te foofu Taala am na fay pàppa, am na fay bàjjen, am na fay tànta. Nafi nag daan na nemmeeku ñooñu di waxtaan ak ñoom, ba tax na nag bi ko mbir mi commencé di ëpp ay loxo, la dem waxtaan ak benn bàjjanam boo xamante ne rakk la ci pàppaam bi gaañu, pour mu wax ko ay baayam yu ndaw ñu mën a dajee waxtaan ak moom. Ginnaaw bi la ñuy ñëw seet si ko ci kër googu nga xam ne mooy kër Baay Jaañ, te jamono ji Nafi rek a fa nekk ak Taala ak seen doom jooju ak mbindaan mi ak ki leen di gardeel. Ci lañ ñëw toog ci salle bi, ay bàjjanam waxtaan ak moom, dalal ko ba niñ ko waxee li nga xam ne moo xew, mi gaañu gi yaayam gaañu ak feebaru Baay Jaañ bi. Ndeysaan, bi mu ko yëgee nag nekk na lu ko bett, ndax nag doon na ñaaw njort loolu, te Nafi naxee na ko wet gu nekk, te Taala nag nekk na mag moo xam ne nekkul mag mu gàttum xel. Ba tax na daal bi ko mbiri dépassé la wax Nafi nag pour mu wax dëgg. Nafi bi mu jaaxle la woo ay mbokkam, ba noonu lañ ko xamalee information bi nga xam ne moo xew ginnaaw bi mu dofee. Ndeysaan, noonu mu jooy foofu, mu jooy jooy yu metti, ndax yaayam nekkoon na xaritam. Ñépp xam nañ ne yaayam xaritam la woon loolu ci jamono yi muy dund. Taala nag jooy lool ñàkk yaay gi nag mu doog di ko yëg. Naam bi yaayam gaañoo ba mu dofee yëg na ko ba jooy jooy metti, waaye bi mu wéree tam xamul woon lu xew. Biñ ko ko waxaatee nekk na lu metti ci moom. Baay Jaañ tam feebaram bi biñ ko ko waxee ak ni mu demee ak li ko dal, jooy na tam ci feebar bi dal papaam jooju di Baay Jaañ. Taala ndeysaan, Taala ndeysaan, fan yooyu Nafi daf koy defaral mu lekk, Taala dafay bañ, toog di xalaat ak di jooy. Nafi tam di ko taxawu, di ko neexal, di ko delloosi, di ko tam delloosi pour xelam dem ci Yàlla mi nga xam ne ku dee moo la rey. Ba Taala commencé di nangu nattu bi, di xam ne lii lépp ndogalug Yàlla la, commencé tam di firi. Nafi di def kemtulaayu kàttanam ba Taala commencé di dellusiwaat nànk-nànk, di leen toppatoo ak nekk ak ñoom ci anam ya gën. Jamono jooju tam ay frèram déggu ci kenn, ay mbokki papaam rekk lay dégganteel, muy papaam boobu di Mataar ak ay dëkkandoom, waaye ñi nga xamante ne ñooy fameem déggu ci kenn. Mor Talla daf koy woo ba sonn du ko jot. Su demee ci bërëb ba nga xam ne foofu la ñu wax ne fa la ne, su ñëwee bëgg a dem fekk ji Mor, sécurité bi tax na foofu ku amul rendez-vous ku ne soo ñëwee doo am autorisation dugg. Su demee ci bërëbu liggéeyukaayam di xooli Mor pour wax ak moom, du mën a dugg ndax il faut que mu am rendez-vous ba pare. Ndeysaan, mu gisante ak Mor wala mu déggante ak Bada nekkoon na luy jafe loolu ca jamono yooyu. Mor tam xam na ne Taala wér na, jot na information yi, xam na ne tam Taala mu ngi koy wër, waaye fan yooyu yépp mënta dem këram ndax am na lu ko gaar. Ndax Mor gént na Kumba moom nga xamante ne moom la doon violé ci anam bu metti. Géntu ko tam ci benn àll bu lëndëm comme fi Kumba Fay daan gisee ak Bada wala Baay Jaañ. Kumba Fay tam Mor bi mu ko géntee dafa gis ne ku rafet la, comme ni mu ñëwee woon ci moom ci jamono yi muy ñëw ci moom ba xelam di nekk ci moom. Waaye nag ci biir gént gi la gis Kumba Fay saase soppaliku nekk ab meer bu màgget. Foofu Mor tiit ci biir gént gi, ndax meer bi mu gis ci gént gi, Kumba moomu mu dajeeloon soppaliku meer boobu, meer bi ñàng na trop. Mor dal di samp ay xelam, daw ci biir gént gi di daw ay xel yu metti. Waaye Mor dafay daw di daanu, di jug, di daw di daanu, Kumba Fay topp ci ginnaawam di daw. Mor tam di daw xel yu metti, fu mu dugg Kumba Fay fekk ko fa. Jamono yooyu Kumba Fay moo ngi yor benn paaka bu gudd bu ñaw loolu bay leer xet. Mor tam tiit loolu sax. Ci la Mor daw ba dugg ci benn guy gu mag a mag. Bi mu duggee ci guy gi tam gis guy gi ñàng loolu, Mor gën a tiit.
Moor nag bi muy daw di génn guy gi pour continuer dawam, ndax xam na ne foofu du làqukaay, ci la daje ak Kumba Fay muy dugg si ci guy gi. Ñoom ñaar ñu jàkkaarloo ci biir guy gi. Moor nag daal di tiit, ay tànkam damm, noonu mu daal di daanu. Foofu Kumba Fay daal di xàqataay, Moor daal di tiit. Bi Kumba Fay reetaanee, àttanut reetaan gi ba dafa daanu. Noonu muy aniyer ay loxoom di direeku ba sës ci wetu guy gi, xam ne mënutul dem fenn. Kumba Fay dox ba tiim ko, fas kanamam ñàng loolu. Moor tam di yuuxu yuuxu yu metti, naan ko: "Ay waay, bul ma rey, lan nga bëgg ci man?" Noonu Kumba Fay jël jaasi ji, xàcc ko, tiim Moor di ko jam ay jam yu metti. Waaye nag jamu ko ci biir, jamu ko ci kanam, ci ay awaraam la doon ko jam-jam yu metti, fi nga xam ne foofu la doon sëyee ak moom. Di ko jam ba muy xelli deret ju baree bari, ba sidiitam yi nekk foofu yépp dagg. Moor di yuuxu, Kumba Fay di ko jam, Moor di yuuxu yuuxu yu metti, yuuxu yu metti loolu sax. Géntam googu mu gént ak Kumba Fay, jam yooyu mu doon ko jam ci ay géntam, ba mu yeewoo lan moo xew? Ana lan la Bada jëlee ci géntam googu ci diggam ak Kumba Fay moom nga xamante ne dikkal na ko ci jamono yooyu? Dañ leen di bàyyil fii épisode 8 bi, di leen jox dig daje épisode 9 bi ci ay bis yii di ñëw, du yàgg dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte,